Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax. Ñoo ngi fii ci daaray Fatoumata Bintou, di daara bu baax. Waaw, daara bu baax, daara bu am ngëneel. Waaw, ñun daal gis nañ ci suñ bopp. Suñ xale yi yàgguñu fi, mais ñu ngi jàng bu baax. Waaw, ndax bu ñu wàccee léegi waxtu julli rawatu leen. Waaw, ñu ngi julli bu baax sax, macha Allah. Te en plus tamit am na saar yu bari yoo xam ne ñu ngi koy tari. Balaa ñuy tëdd dinañ léemu seen bopp, bu ñuy jóg tamit ñu dinañ léemu seen bopp, ak saar yoo xam ne daal ñun ñi seen waajur sax mënuñu ko, ñu ngi koy def. Wax dëgg neex Yàlla, gis nañ ci avantage bu baax, ndax njëkkeewuñ ci daara boobu. Waaw, mais biñ fi ñëwee ba tey gis nañ ci ñoom avancement. Waaw, di ñaan nag, di ñaanal daara bi yal na continuer, yal nañ toog ba ci am ay élèves yi dem Arabie Saoudi. Waaw, Yàlla mën na ko te xam naa ne dina ko def, ndax daara gi moom baax na moom. Waaw, baax na trop, ndax suñ xale yi moom am nañ ci avantage bu baax. Waaw.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi commencé ci bismillaahi rahmaani rahim, ji ñaan Yàlla yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di gërëm waa école bi, école moderne Fatoumata Bintou. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu ustaas yi fi nekk, di nuyu madame yi, di nuyu yaa Zeyda Anca. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom daara ji fu mu bëgg mu yegg, Yàlla na fa yegg ci barke Mohammed. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm. Dongo yi, ñun gis nañ suñu doom yi ni ñu ci doon sonnee depuis ñu dugg ci ba léegi. Macha Allah, yar bi nuñ bëgg xale yi mel nañ ko. Xale yaa ngi jàpp di julli, am respect, te loolu rek la nit bëgg ci doomam. Lu tax ñu bàyyi suñuy yitte yëpp ñëw fii weeru koor bi, ku ne xam na koor nu mu méttee, dañoo bëggal suñuy doom lu baax. Rawatina ñun ñi nga xam ne suñ kër ku si nekk sa doom jàng na ba tari alxuraan. Kon ñun al daara fu ñu ko sampee, ñun dinañ dem wàll yaani ji. Anca ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg ci daaraam ji, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale, mook ay dongoom ak ay saasam, ay madamam ñiy jàngale prof français bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na Yàlla yeggale ci barke Muhammad. Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen. Fu mu bëgg mu yegg, Yàlla na fa yegg. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Gis nañ ñu mu taxawoo suñ doom yi, ndax ku ne xam ne weeru koor dafa métti, muy taxawu dongo yi di leen éduquer. Ku ne xam ne ne yar xale dafa métti. Yow rek boo yar sa doom sa kër ni ngay daj asantumaak nga jox ko ma, nga jox ko ustaas mu di la ko yaral, boole la yar, boole la jàngaleel. Anca amuñ fayam. Yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla fay. Fu mu bëgg daara ji yegg, yal na ko fa Yàlla suñ borom yeggale ci barke Muhammad sang-sang yi. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Jéeg yëpp a ngi nii toog, ñun ñëpp bàyyi suñuy yitte ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaw, muy def lu mu mën, def lu mu mënut. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Anca yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla sàmm, guddal fanam. Suñu Yàlla bëggee rek ne yal na Yàlla guddal fanam, bàyyi ñoo moom ci barke Muhammad.
Yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal, te bu ko defee yal na li gën ci yow. Gone yi fiy jàngee, yal na fi ay kàngam génnee, yal na fi ay boromi xam-xam génnee, yal na fi ay ustaas yu bëree bëree bëri génnee. Te buñ fi génnee, yal nañ jëriñoo liñ fi génnee. Te buñ fi génnee, liñ fi génnee ci xam-xam, yal nañ ko tasaare ci seen ñeneen ñi ñoom itam. Ndax borom xam-xam yi dangay dégg ñuy wax ne kenn nit, maanaam ci famille, bu ca jàngee alxuraan ba wàcc, ràmm na ci 70,000 ci famille booba. Kon dèjà xam-xam kenn mënu koo fay, Yàlla rek ko mën a fay, Yàlla rek ko mën a fay. Yàlla moom man koo fay, Yàlla nañu ko fayal. Ñun de ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, ndax daara ji, wax dëgg Yàlla, ni mu ma waxee léegi lañ toog fee di waxtaan, nee na 2023 la daara ji sosu, 2024 lañ ko tànn mu jiitu ci daara yi ci Passy. Te daara nee na ma 80 xaw ma lan daara ñu ngi Passy. Kon dèjà Yàlla moo ko tànnal boppam, kenn mënu ci dara. Ku koy xeexit da ngay tëdd ci suuf moom mu jóg, ndax Yàlla lim namm ci jaam bi def na ko ba pare, ala kulli haalin day am. Kon képp ku koy ñaanal, ñaanal ko ak réussir ak lu baax. Boo bëggee Yàlla li nga bëgg ci sa xol Yàlla def ko, ñaanal ko mu dem kanam. Ndax bu Yàlla ne kun lii mooy am, yow nga ne lii du am, yow yaay tardé, mais li Yàlla def moom def na ko ba pare. Kon li Yàlla dogal nañ ko nangu. Yàlla moo dogal daaraam ji jiitu ca kanam, yal na ko Yàlla jiital, yal na Yàlla taxaw ko, yal na Yàlla aar ko.
Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm ñi fiy jàngee, sàmm ñi fiy jàngalee, waajur yi, ndongo yi fi nekk, képp kenn koo xam ne li nga am ci sa yéene ci sa doom, yal na ko Yàlla matal. Te bu ci sa doom jógee, yal na jëriñoo xam-xam ba jëriñaale te jëriñaale ay mbokkam. Maa ngi ñëpp di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Alaaji Sow la, bàyyi Mouhamed Sow, jëmm ju xeebu la nag, xamul dara. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di leen baalu xaq.
O, O, A, A, U, U, E, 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 I, I, O, O, A, A, U, U, E, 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 U, U, T, T, P, P, N, M, T, T.
Si tu as la cœur, tape la main. Si tu as la cœur, tape la main. Si tu as la cœur, si tu as la cœur, si tu as la cœur, tape le pied. Si tu as la cœur, pas les pieds. Si tu as la cœur, si tu as la cœur, tape le pied. Si tu as la cœur, dis merci. Si tu as la cœur, dis merci. Merci. Si tu as la cœur, si tu as la cœur, merci. Merci.
C'est tous vos Corans, frappez les balafons. Le lion rouge a rugi, le dompteur de la brousse. D'un bond s'est élancé, dissipant les ténèbres, soleil sur nos terreurs, soleil sur notre espoir. Debout frères, voici l'Afrique rassemblée. Fibre de mon cœur vert, épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout. Unissons la mer et les sources, unissons la steppe et la forêt. Salut Afrique mère.
Alhamdulillah, salaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki département bu Foundiougne, mbokki commune bu Passy. Man Maodo Adi Thiam maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey maa ngi fii ci daara Faatumata Bintu yaa Rasulillah, soxna Ajaratu Anci Cissé taxawal ko, moo ñii mu ko bokkal taxawal. Tey jii nga xam ne mooy 26 fan ci weeru koor, tombeeg Laylatul Xadri, xale yi am ñu fi doon jongante ci alxuraan, am ñu fi doon waxtaan ci alxuraan, muy bégal xale yi, di leen toggal, jox leen ay naan, jox leen ay lekk ñu lekk, mu bégal leen. Soxna Anci nag, ku ko xam, wax dëgg Yàlla, xam ne dundam bi lépp social la, liggéey, jaamu Yàlla, jàng alxuraan. Le 8 mars, ku ne xamoon ne dañ ko doon tëgg ay sabar ak ay yeneen, ay ndaga ak yeneen, waaye moom moo ko andi def ko ci conférence, ànd ko soxna Ajaratu Jaariyatu Ñang mu Serigne Babacar Sy ak soxna Kodou Beele ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci 8 mars bi. Mu jëlee 8 mars indi ko ci conférence fii ci jumaa yi Passy. Macha Allah, ay ati at Suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Sy taxawal na ko ay ati at yoo xam ne ànd ko imam Jim Touré, yal na ko Yàlla yërëm te dolli leeram. Wax dëgg Yàlla, ndey daara yi ku ko xam moom mooy présidente bi, moo ko fi andi lu mat 40 daara ak lu topp fii ci commune bu Passy, ci département bu Foundiougne bi, fu ne ñi di ko fi def, fii ba Sokone, fii ba Kaarang, ñu ànd di fa def, ànd koog ndey daara yi. Buñ ci tiiree rek soxna Kodou Dieng, Adja Jaariyatu ak soxna yaa Mari Ndiaye ak soxna Awa Jànqa, ñooñu bu ñu leen tuddee rek tudd nañ ñëpp nga xam ne ñu ngi ci biir ndey daara yi ak sëriñ daara yi. Sëriñ daara yi ñu ngi ci ndar njëkk a nuyu Cheikh Abdoulaye Sy mi nga xam ne tey mooy président bi, Cheikh Mohamed Jim Touré imam moo ko amoon wax te jéggal ko. Imam Abdoulaye Sy ñëw uutu ko, ànd ko sëñ daara yëpp. Ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye Ba dëkk Cuuru, moom itam wax dëgg Yàlla, macha Allah, kenn la ci liggéey boobu, sos fi ay internat di liggéeyal Yàlla ak yenent bi. Kon daal anca ñu ngi koy ndokkal bu baax. Cheikh Mahamad Bachir mais toog léegi ma wuutu ko, mooy président daara ji. Jigéen ñaa ngi fi, ñu ngi togg, ñu ngi joxe ay lekk. Madame yaa ngi fi, ñu ngi joxe ay cours français. Soxna see nga xam ne moom laa jàkkaarleel, moom mooy ki nga xam ne moo fi joxe ay cours di jàngal xale yi. Ñi ngi jàng arabe, ñi ngi jàng français, ñi ngi jàng alxuraan. Kon daal soxna si, ñu ngi lay ñaanal, soxna Anca Cissé, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Ku seetaan lii nag eyoon na place. Anca Cissé fii mu nekk tey da ko luyee, eyoon na place, ndax fii ay classe yëpp da ko luyee, moom kenn doo nga koy jonge ak parents yi, ñeneen sëñ Bachir ak ñeneen ñeneen ñi. Ñu ngi ciy tàllal loxo képp ko xam ne am nga place, place bi xam ne mën nga ko jox Yàlla, jox ko alxuraan, jox ko Seydina Muhammad, ñu ngi la ciy tàllal loxo. Président baa ngi nii toog, soxna Anca ngi nii toog, man mi nga xam ne itam maay seen góoru daara yi, man mi nga xam ne wax dëgg Yàlla fu ñu dem maak ñoom la, maak Anca la, bañ ko tàmbalee ba léegi, ba fi ñu agsi tey, ba fi ñu agsi nii tey, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokku. Kër gii ñu nekk tey, Anca moo ko jël, mais jox ko alxuraan, jox ko daara. Kon nag képp ko xam ne daal ma ñi yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay ñaan boo amee place boo ñu mën a jox, jox ko alxuraan, ñu jox, ñu def fa alxuraan ji, di ci jàngale, di ci liggéeyal alxuraan. Ñu ngi ciy tàllal loxo képp ku xam ne Yàlla itteel na la, Yonent bi itteel na la, alxuraan itteel na la. Président baa ngi nii toog, soxna Anca ngi nii toog, jàngalekat yaa ngi nii, parents d'élèves yaa ngi nii di tokk ci biir kër gi, élèves yaa ngi nii ci biir kër gi, kër gi lépp la jël. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dooleel ko. Soxna Koddu, yow tamit, macha Allah, suñu jarbaat, yal na Yàlla fay la. Ñoo dëkk, muy ku rafet, ku baax, ku bëgg sama kër, ku bëgg sama njaboot. Koddu, waaw, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal la jàmm. Lii daal lañ ci doon wax, nga xam ne képp ku ko seetaan daal, 26 fan mu tollee leelatul alxuraan, leelatul qadar yi, nga xam ne wax nañ ne xayru min alfi shahri. Guddi gi tey dafa tombeeg 1000 weer. 1000 weer nag dafay tolloog suñu ati 83 at. Guddi ko tolloo tey mu di ko feetal, di ci jàng alxuraan, di ko feetal, di teral taalibe yi. Kon ku ko seetaan daal, ñu ngi lay ñaan Yàlla sa loxo ak sa yéene ak sa ndimbal, ñu ngi la ciy woo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، والزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من اختطف خطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم خلقنا. إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ولا يسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإذا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بالحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض ووضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون، في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون، بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. صدق الله لمن awalan bi ci njëkk, anniyatun yéene, masu waj i, xaslu waj i, raxas sa kanam, xaslu yadayni, raxas sa ñaari loxo, ilaa mirfaqayni, ba say ñaari cooñ, masu rax sii, nga masaa sa bopp, xaslu rijlayni, nga raxas sa ñaari tànk, Illaa kaabayni, ba say ñaari joor joor. Tartiibun, nga toppalante ko.
Macha Allah, macha Allah. Comme ni ngeen ko déggee, lii mooy farataay li nga xam ne mooy njàpp. Ñu ñëwaat encore jàll ci li nga xam ne mooy sunnay njàpp. Bu ñu leen laaj sunnay njàpp ñaata la, dañuy tontu?
Sunnay jàpp juróom benn la.
Juróom benn, ban ak ban la?
Awalan, bu si njëkk, xasu yadayni, raxas sa ñaari loxo, salaasa maraatin, ñetti yoon. Man maratun, nga gallaxndiku. Istin saaxu, nga soroxndiku. Masu usnayni, nga raxas sa ñaari nopp. Masu rax si, nga masaa sa bopp. Tartiibun, nga toppalante ko, bayna axdaa i, si diggante cër yi.
Macha Allah, loolu mooy li nga xamante ne moom mooy sunnay njàpp. Ñu amoon benn question bu ñuy laajte rek vite fait bu gaaw, mooy bu fekkee nit dafa fàtte farata, nan lay def?
Bu fàttee farata, day def farata bi yeggali. Bu dee loxo la fàtte, day def loxo bi yeggali ba mu jeex.
Bu fekkee nag dafa fàtte li nga xam ne mooy sunna si njàpp, nan lay def?
Bu dee dafa fàtte sunna comme nopp, day raxas nopp yi rek jàll dem.
Macha Allah, question bi dafa mel ni réponse bi leer na. Ñu bëgg a jàllaat ci li nga xamante ni moom mooy julli. Julli nga xamante ni boo xoolee ñëpp dañ koy def, Sénégal yëpp, mais bëri na ñoo xam am na lu ñu ci ëmp. Tey ñu bëggoon a laajte julli moom mi nga xamante ni Yàlla moo wax ne kutiba alaykum inna kaana ala muminina kitaaban mawquta, inna salaata kaana ala muminina kitaaban mawquta. Dafa naa julli mu nekk farata ci bépp jullit. Julli googu nag dafa am farata, am sunna. Bu ñu doon laaj ci faratay julli ñaata la, lan nga ñuy tontu?
Faratay julli 14 la.
14. Mën nga ñu limal ban ak ban la?
Awalan, bu si njëkk, taaratun, nga laab. Istiqbaalu qiblatun, nga jublu penku. Takbiratun ihram, kabaaru armal. Xiyaamun fii fardi, nga taxaw ci kabaaru armal. Qiraatun faatiha, nga jàng faatiha. Rukon yi, nga rukon. Istiqdaalu baxda rukon yi, nga siggi si rukon bi. Sujjuuda, nga sujjoot. Julusa, nga toog bayna sajjatayni, si diggante ñaari sujjoot yi. Tasqadu aaxira, taaya bu mujj. Julusa, nga toog li tasqadu si taaya bi. Salaatul ala nabi, nga julli ci yonentu bi. Taslimun, nga sëlmal. Tartibun, nga toppalante ko bayna arkaani, ci diggante ci fonk yi.
Macha Allah. Kon réponse bi dafa mel ni leer na encore. Julli nee nañ 10 la, faratay julli 14 la, mooy yi ngeen dégg sànq mu lim ko. Kon mbokk yi, ñu xamee ko noonu ne julli am na 14 yi nga xamante ne farata la, boo ci bàyyi rek jàppal na julli gi dafa yàqu. Ñu ñëwaat laajte encore ba tey, maa hukmu salaat, lan mooy àttee julli?
Maa hukmu salaatu, attey julli. Salaatul fardu ayni, attey julli fardu ayni, ala kulli muslimin, si bépp jullit, baalixa, mu mat, xaaqila, ku am xel.
Kon leer na. Nee nañ farataay, hukmu salaat, àttee li nga xam ne mooy julli, yéen a ko déggandoor, mu ne mooy li nga xamante ni as-salaatul al fardu ayni, julli farata boo xam ne ku nekk yaa koy defal sa bopp, kenn du ko defal kenn. Waaye ci kan? Ala kulli muslimi, ci bépp jullit bi nga xamante ni baalixan, mat na, mooy majeur na, mat na góor wala mat na jigéen, aqilan, ku am xel. Kon dañ ciy déggee ne dof mënul julli, ku am xel mooy ki nga xam ne moom la julli war. Encore dañuy continuer ba tey laajte suñu dernière question, mooy as-surut as-salaati, sart yi nga xam ne mooy sartay julli, lan la ñuy sartal julli?
Sartu salaatu: islaamu, islaam, xaaqil, ku am xel, buliqa, mag, taaratun man xadas wa najaasat, si set xadas ak wan najaasati, saturu awrati, nga sutura say awra, istiqbaalu xiblati, nga jublu penku, duxuulu waxti, nga dugg ci waxtu.
Macha Allah, yéen ko déggandoor. Lii mooy li nga xam ne mooy asurut as-salaatiya, mooy sart yi nga xam ne sartaal nañ ko julli. Mooy nit ki dafa war a nekk ci diine islam, waaye ginnaaw loolu it dafa nekk koo xam ne dafa war a mat buluux, day majeur, kon xale mënul julli. Aqil, day am xel, kon xale bokku ca. Beneen bi moom mooy dafa war a set ci li nga xam ne mooy najas wal xabas. Léegi ñu xam ne am na daara bi fi nekk di daara moderne, nga xamante ni li tax bu ñu waxee daara moderne nag, moom mooy loo xamante ni état da ciy dugal loxoom pour du saytu ci wàllu jàng ak njàngale bi fi am. Nga xamante ni bépp matière boo xam ne dañ koy jàngale dafay nekk loo xamante ne hukuma bi, nguur gi, ñoom ñoo koy saytu, ñoo koy proposé, ñooy teg lépp. Su ko defee ñu xamee ko noonu. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo fi jàngee, lan moo leen di xaar? Muy Li leen di xaar mooy bépp diplôme boo xam ne war nañ ko am ci wàllu njàng, bu ko dalee primaire ba terminal, lépp di nga ko fa mën a amee. Aussi matière yi nga xamante ni moo fi nekk ñu koy jàng actuellement mooy yi nga xamante ni tey moom la classe SCI bi toll. Matière yooyu danañ leen ko limal en arabe pour ngeen comprendre que lu ci mel ni Alquranul Karim ak li nga xamante ni mooy hadis ak li nga xam ne mooy fiqh ak tawhid ak siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit dañuy jàng li nga xamante ne mooy xisaab, di jàng li nga xam ne mooy handasa, di jàng li ñu tuddee an naxwu, mooy luxatul arabiya, aussi di jàngale li nga xamante mooy français. Kon matière yëpp mu ngi fi. Xale yi nga xam ne ñu ngi fiy jàngee nag, waxoon nañ ne ko sànq, mën nañ fa amee entrée en sixième, en plus mën nañ fa amee BFEM, encore mën nañ fa amee ba bac, parce que lépp mu ngi ci biir. Mu nekk loo xamante ni état moo ci commencé taxaw pour moderniser bépp daara bi nga xamante ni tey daf fi nekk fii Sénégal di jàngale. Su ko defee nag, Passy am nañ fi daara moderne, mais benn la fi, mooy daara ji ni ñu ko tuddee daara Fatimatu Bint Rasoul. Kon ñu leen ci wooyee ñëpp di leen wax ne képp ku am sa doom bëgg mu jàng ci daara ji ak matière yi nga xam ne lim nañ ko mu concerné la pour sa doom jàng ko, mën nga ko indi fii pour mu jàngee fi. Su ko defee lépp lu mu doon ut peut-être di nga ko am. Dina am alquran, dina am diina, aussi dina jàng français ak anglais. Beneen bi mooy encore di wax ne toujours am na li nga xam ne mooy ay centre de métier yoo xamante am na fi, centre de formation yoo xam ne dañ koy defal xale yi, lu ci mel ni boulangerie, lu ci mel ni tailleur ak lu ci mel ni yeneen yu ci aju yëpp dafay am, incha Allahu rabbi. Léegi nag képp koo xamante ni tey intéressé na la, bëggoon nañ aussi tamit nga def contacter ci numéro yi nga xamante ne peut-être moom leen di jox, bu ngeen ci bëggee yeneen information pour ñu leeralal leen. Bu ci numéro bi ñu leen njëkk a jox mooy 78 564 90 43, 78 564 90 43. Bu ngeen ci contacter, dinañ leen defal ay leeral ci li nga xamante ni moom mooy lu nekk ci biir daara ji, soxal li nga xam ne mooy wàllu daara ji ak njàng mi nga xam ne moom fi demee. Daara ji nag, comme ni ñu ko waxee, sos nañ ko en 2023, ñu ngi ci 2026. Macha Allah, gis nañ ne ren moom, macha Allah, am nañu effectif bu bari bari, macha Allah, am nañu fi ñëw. Aussi xale yi nga xamante ni ñu ngi jël en l'âge de moins de 5 ans ba fi mu mën a yem. Mais en tout cas daal, foofu la ñu commencé di jëlee xale bi pour yóbbu ko. Su ko defee am na li nga xamante ni mooy classe de petit, am na ay classe CI ak CP, comme yéen ñi nga xamante ni da ngay am seeni doom. Képp koo xamante ni aussi intéressé na la, jàppal ne Passy am na daara moderne mu nekk fii ci quartier Diamaguène, ci côté garage bu Passy. Képp ku contact ci numéro yi ñu jox, incha Allahu rabbi, dinañ la ci jotale, incha Allahu rabbi. Am na tamit groupe WhatsApp boo xam ne boo fa duggee, incha Allahu rabbi, lépp nga fa, dara du la raw ci information. Encore di baamtuwaat rek tur bi, Oustaz Cheikh lañ koy wax, muy jàngale fii ci daaray Fatimatu Bint Rasoul. Loolu lañ amoon yéene pour yeggee leen ko, jégalu si kàddu yi, di wax ne lu ci jub saa borom la, waaye lu ci dëng suñu matadi la. Di wax ne wa axiru daxwaana walhamdulillahi rabbil alamin. Merci beaucoup.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di leen sant bu baax nag, di nuyoo itam, di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Soxna Anca Cissé, ne madame Aydara, nekk fii ci commune Passy, yor fi daara ji ñuy wax daaray Fatmata Bint Rasul. Ñu nekk ci daara jooju nag di ci liggéeyal suñu borom 2023 ba léegi, di siy góorgóorlu, di ci def suñu kéemtalaay kàttan. Waaye nag Yàlla boole ñu ñoo xam ne jàngalekat yu am niveau ñoo fi nekk, muy ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, wala ñii di ustaas yi, wala ki nga xam ne mooy madame bi jox xale yi cours, di leen jox cours français, anglais ak informatique. Ñu ngi sant bu baax, yor nañ xale yor bu baax, yor bu rafet, di leen jàngalit ni ñu leen war a jàngal yépp, te mu ngi dugg seen bopp. Maa ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm. Waaye ñuy wax ne ñu ngi sant waa Passy it, surtout quartier bii ñu nekk, muy quartier Léona bi, di sant sama dëkkandoor yi, ndax jàppale nañ ma ci li ma nekk, gunge nañ ma ci, ndax óolu nañ ma ba jox ma seeni doom, te xooluñ ci dara, seetuñ ci dara. Ñu ngi def ci ñoom xam-xam, ñu ngi def ci ñoom yar. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye di gërëmaat rek sëriñ daara yi bu baax a baax a baax, di gërëm madame bi fi nekk itam, di wax ne alhamdulilah rek la ñuy wax. Ñu ngi leen di sant yéen tamit Passy TV, ndax yombalal ngeen ñu yépp, te fi mu ne fi ñu toll liggéey bi mooy dox.
Lu jëm ci télé, lu jëm ci yeneen yi, mooy àddina. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di wax ne daara ji nag, bi ñu ko sosee ak liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dooree, inscription bi 2000 la. Xale bi bu ñëwee, nu atam toll rek, foofu la ñuy xoolee ci fay bi. Su ñëwee, bu dee 4 ans la am, am na lu mu war a fay. Bu dee 6 ans la am, am na lu mu war a fay. Bu dee 9 ans la am, am na lu mu war a fay. Ñun suñu fay ñu ngi sukkandiku ci âge bi, waaye inscription bi 2000 la. Blouse yaa ngi fi. Bu dee ne góor la, blouse am 4000 la. Bu dee jigéen 5000 la, ndax col yi muy am moo tax. Ñu ngi ciy sant bu baax nag. Fi mu nekk nii, daara ji fi ñu toll, ñu ngi ci 112 élèves yoo xam ne ñu ngi ci daara ji di jàng. Kon ñu ngi sant bu baax, di wax ne lépp Yàlla la rek, nit mënul dara, dañuy jéem rek di sabablu. Bëgg nañ, suñu doole matewul, ñuy tàllal ñépp loxo. Koo xam ne way defal Yàlla la, kuy def te Yàlla tax, koo xam ne sopp nga Alxuraan, koo xam ne yonent bi mooy sa royuwaay, mooy sa lépp, sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay tàllal loxo, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu. Jafe-jafe bi ñu am nag, jafe-jafe terrain la, ndax fii ñu nekk dañ fi luye, te xam ngeen ne fii dafa xat. Ku fi dugg rek di nga xam ne daa xat. Classe yi ñu soxla sax mënuguñ ko fi am yépp. Kon ñu ngi tàllal way defal Yàlla yi, ñu may ñu terrain te Yàlla rek tax. Ñu ngi koy sàkku, ñu jàppale ñu te Yàlla tax. Yàlla defin nag, daara ji am na bureau. Bureau bi nga xam ne moo fi nekk muy bureau parents d'élèves yi. Suñ càmmiñ Bas Diallo moo ko jiite, mooy président bi. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko ci taxawaayam. Waaye ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ne ci bureau bi, muy trésorier, muy secrétaire bi, ñëpp kenn ku ci nekk sa liggéey def nga ko. Ba ñi nga xam ne ñooy nekk ci waañ bi, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Kontaan nañ bu baax, sant nañ bu baax, wax nañ alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu santaat Yàlla beneen yoon, moom mi nga xam ne moo ñu jagleel lii, mu dolliwaat ñu yeneen i xéewal ba ndongo yi fi nekk, Yàlla na leen Yàlla may ñu mokkal Alxuraan, waaye ñu doon ay taalibe, ñu yaru ci lislaam, dund ci, màgg ci, def ci seen àddina yépp. Loolu lañ leen di ñaanal. Ku fi jàngee lu dugg sa bopp, Yàlla bu mu génnaat. Ñu ngi koy ñaanal xale yi, ñu ngi koy ñaanal xale yi bu baax a baax a baax. Waaye sant nañ seen waajur yi, gërëm nañ leen bu baax. Jërë ngeen jëf.